فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuy bu baax te di leen ziyaare ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy shahru Ramadan al mubarak, di ñaan sunu boroom defal ñu tawfeex, defal leen ko. Ni ñu ko baaxoo defee rek, incha Allah, tey jii mooy sunu ñetteelu ku yóbbal ci weer wu tedd wii. Bi weesu ñoo ngi doon fàttali xikma bi nga xamante ne nekk na ci woor weeru koor. Ñu waxoon ne day weer woo xamante ne borom bi da ci defar bakkenub doomu aadama, mu yar ko ba mu doon bakken woo xam ne bu sell lay doon. Waaye tamit mu tàmmal li nga xamante ne mooy bakken bi xiif, ngir benn yoon bu kenn taxawee ci sa kanam ne dama xiif, di nga ko mën a xam, di nga ko mën a gëm, ndax jaar nga ci. Ñu waxoon tamit kañ la sunu borom farataal weer wii di weeru koor, muy ñaareelu atub gàddaay ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee jóge Makka dem Medine. Ci ñaareelu at ba la sunu boroom farataal li nga xamante ne mooy woor weeru koor. Ñu waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na ci loolu 9 at. Indi aay yi nga xamante ne sunu boroom indi na ko ci alxuraan ngir farataal weer wi nga xamante ne mooy weeru koor. Bokk na ci faman shahida minkum shahra falyasumhu, bokk na ci yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Sunna indi na ko ngir farataal li nga xamante ne mooy weer wii di weeru koor. Xadis boobu nga xamante ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk. Bi ci njëkk seede bi ngay seede ne Yàlla kenn la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam, taxawal julli, génne azaka, woor weeru koor, aj màkk ci koo xamante ne mën na ko. Incha Allah tey jii ñu fas yéene fàttaliwaat gan koor moo njëkk nekk farata laata weer wi nga xamante ne mooy shahru Ramadan al mubarak. Am na ñu wax ne ñetti fan yi nga xamante ne dañ ko saxal ci weer wu ne nit ki di ko woor, loolu moo njëkk a nekk farata ci ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi. Am ñu wax ne déedéet, Ashura la, muy 10 fan ci weeru tamxarit. Ñetti fan yooyu nga xamante ne mooy ñetti fan yi ñuy woor ci weer wu ne, Imaam Malik de da ko fonkoon lool. Sëñ Tuubaa de nettali ni ci téere boobu di Masalikul Jinaan: wa kaana Malik imaamuna yudiim min kulli shahrin sawmu adda arfi jiim, fa kaana fi tadciifiha lil ashri bi fadlihi jalla ka sawmi dahri. Dana Imaam Malik de moom saxaloon na weer wu ne mu woor ci ñetti fan, te ñetti fan yooyu weer wu ne boo ko wooree, fan bu ne dañ koy ful mu doon 10. Kon boo waree ñetti fan, benn fan bu ne ñu ful ko mu doon 10, kon day mel ni yow woor nga weer wi yëpp. Boo ko saxalee ci weer wu ne, kon day mel ni at mi yow woor nga ko mu doon at mi yëpp danga koo woor. Am ñu wax ne Ashura la, Ashura lañ njëkk farataal ci jullit ñi ñu do ko woor. Waaye lu ci mën a am nag ci ñaari bis yooyu, ba weeru koor ñëwee daal folli na leen, nga xamante ne ñetti fan ya doonatul farata, Ashura doonatul farata, waaye ay sunna lañu, ku ko mën a woor rek mu woor ko. Kon lii farata ci ab jullit ngir mu woor ko daal mooy mu woor weer wii nga xamante ne mooy shahru Ramadan al mubarak. Lan mooy Ramadan? Li annahu yarmadu zunub. Li tax ñu tuddee ko Ramadan ngir dafay lakk bàkkaar ba mu doon dóom. Mooy Ramadan, mooy lii lakk. Tey ji boo jëlee ngóob, jël almet nga taal ko, nu mu koy lakkee ba mu doon dóom, noonee la weer wii di Ramadan di lakkee bàkkaaru doomu aadama yi ba mu doon li nga xamante ne mooy dóom. Loolu moo tax ñu tuddee ko baatu Ramadan. Xadis ba day wax ne, jëlee ko ci Abi Hurayra, mu wax ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: iza jaa ramadan futixat abwaabul janna wa xuliqat abwaabu naar wa sufidat ashayatin. Ci weeru koor dikkee, borom bi dina ubbi buntu àjjana yi, dina tëj buntu sawara yi, waaye dinañu jéng ñi nga xamante ne ñooy seytaane yi. Weeru koor nag 29 fan lay am, ñu xool weer wi gis wari, wala mu am li nga xamante ne mooy fanweeri fan. Maanaam weeru koor du yées 29 fan. Kenn mënta woor 28 fan, déedéet. Weeru koor tamit du ëpp fanweeri fan. Fanweeri fan lay yem, wala mu yem ci 29 fan. Kon Yàlla ñu Yàlla nangul, nangul leen, defal ñu tawfeex, defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.